Astou Gueye ma koy nuyu bu baax.
Koy nuyu.
Ah, gaynde ak Tëngéej gi. Tribune yéene kaay nee na ku def lu rëy.
Am lu rëy.
Am lu rëy. Ku def definu jàmbaar, ñu teer la ni ñuy teeroo jàmbaar yi.
Jàmbaar, oui.
Teeru nañ leen.
Defal la ni ñuy defalee jàmbaar yi. Moo tax démb président Bassirou Diomaye Faye, laaj ma lu mu deful.
Lan la def?
Miraas boppam rek jox leen la deful.
Loolu la def, dafa miraas boppam di.
Miraas boppam rek jox leen la deful, ndax na mu ko waxee woon noonee la ko def. Fii réew mi toll, réew mi nag matt bu tooy moo fi am. Démb dégguma discours non, xam ngeen ne ñi fi nekkoon ñoo yóbbu xaalis bi, xaalis amu fii. Démb discours boobu amul.
Dëgg dëgg la.
Xaalis am na. Koppar ari fu mu nekk nii, ah, xaw xaalis amul. Xam naa nañ ne.
Fitna politique bi nga bëgg a yee kay, man moom ci
ñu ngi naan déglu saytaane bi.
Maam déedéet, bu fi wax dara nag, wuy ma.
Waxuma dara.
Waaw.
Gaynde yii.
Waaw.
Lu ñu leen defal.
Waaw.
Li waaj Sadio
Xoolal. Président moo ko dogal.
Jeex na.
Jeex na.
Li waaj wax Sadio Mané daf koo jar.
Nii la demeek nee la demeek loolu yëpp tey moom.
Ndax dinañ leen ko jox du leen ko jox.
Nee naa la président.
Waa, lijjanti wuñu.
Président jox na leen gàcce.
Nee naa président miraas boppam la deful.
C'est tout.
Waaw.
Fii réew mi toll matt bu tooy bi.
Dëgg la, dëgg la.
Te dañ ciy jot fii ak fan yii néew.
Tribune yéene kaay nee na président Bassirou Diomaye Faye mooy jukki.
Waaw.
Lu ñuy def ci xew yi. Génne na enveloppe 3,5 milliards. Kan moo koy nangu?
Waay.
Sunu gaynde wala Pape Thiaw moo koy nangu boobu.
Waaw.
Comme sunu gaynde ñoo koy moom.
Ku ci nekk ak sa enveloppe.
Waaw.
3,5 milliards yii. Nee na yéen gaynde yi, joueurs yi, ñi ci banc beex, ñi ci terrain bi, ku si nekk am nga ci enveloppe en état de grossesse très avancé.
Macha Allah.
75 millions. Fi réew mi toll. 75 millions. Gaa ñi di tàcc du yuuxu, mën a des na de. Pareegu ma, président Bassirou Diomaye Faye mooy def ay teraangaam ba léegi. Nee na ci teraanga yi bu weesoo koppar boobee, ma daggal leen pàkkub 1500 mètres carrés.
Nga ne enveloppe en état de grossesse.
Très avancé. Bu laajee césarienne sax.
Kon sama bos Sama enveloppe man nañ ko césarienne. Parce que heure bi soxla naa ko lool.
Ñoom gay day seen césarienne la.
Loolu de Message boobu yaay tuutee ko moom, xam naa rek.
Waaw, mais ñii seen ba césarienne la. Mu ne bu weesoo enveloppe 75 millions yooyu, maa leen ci tegal benn pàkkub 1500 mètres carrés. Laaj ma fu ma leen koy daggal.
Fana.
Pied dans l'eau, Petite Côte.
Ah.
Fii nga xam ne.
Waaw.
Li Youssou Ndour wayoon.
Waaw maam, est-ce que
Fii ba Tambacounda am na noppalukaay.
Am na
Est-ce que dox bi du sori nag balaa ngay jot loo?
Ah de, fii amul ay fan yu néew de.
Déedéet, pied dans l'eau boobu ngay wax.
Non, pied dans l'eau la, Petite Côte bi, Petite Côte bi foofa dem pied dans l'eau la.
Waaw, daanaka kay daanaka.
waaw, baax na.
Pied dans l'eau la, Petite Côte bi la.
Foofa gas moom, même bu dul pied dans l'eau, foo gas mu jot.
Ndox maa nga fa.
Rek jot ndox.
Na baax.
1500 mètres carrés Petite Côte ba.
Waaw.
Yéen ñi nga xam ne nag yeneen membre fédération bi, jël leen seen sa toog, yéen it ma teral leen. 50 millions enveloppe en état de grossesse très avancé.
Waaw.
Bu leen neexee def ko césarienne, bu leen neexee ngeen bàyyi ko ci compte yi. Ñu ne deetoo ma tegal leen ci 1000 mètres carrés. Xanaa moo mën président Bassirou Diomaye Faye na yemu masa. Tey moom xoola teel a bëgg arrosé rek. Nee na ma yëkkati 20 millions jox ñi nga xam ne ñoo des ci staff bi, membre yi. Ñu ne deetawaay 500 mètres carrés ma daggal leen ko pàkk.
Ñoom de waxatuñ dara.
Xanaa du moo mën.
Waaw,
Président Diomaye Faye ne da ngeen def lu rëy.
Waaw.
Moo tax ma defal leen lu rëy, ñu des suñu gaynde. Mi ngi nii l'exclusif nee na arrosage. Comme boo amee baccalauréat ni ñu lay arrosé.
Diomaye nii la.
Yéen ñaareelu étoile bi ma leen wax na leen andil leen ma ko, da ngeen ma ko andil.
Waaw.
Da ngeen maa sagal, sigil ma.
Waaw.
Moo tax Diomaye tooyal na fépp. Arrosé. Nee na Diomaye bàyyiwul dara, 75 millions ci sunu gaynde yi. 1500 mètres carrés ku si nekk ci sunu gaynde yi, 50 millions ci ñi nga xam ne mooy fédération bi, 1000 mètres carrés ñi nga xam ne mooy membre délégation bi. Dama na ña sa des ku si nekk am nga nag li nga xam ne moom moo di sa 20 millions ak nag sa 500 mètres carrés. Président Diomaye Faye ci ay teraangaam ba léegi, le Dakar waa nee na président Bassirou Diomaye Faye dafa yéegal baar bi nag.
Oui.
Aj na ko ca kaw.
Haut
Président bu ñëw def nga. Waaye Diomaye mi it, lu waay mën a waxadi waxadi waxal ne kon Diomaye def na.
Nga def na, waaw.
Def nga nag. Diomaye yéegal na baar bi, aj naka ca kaw. Abdoulaye Sylla ne lii mooy mbégte mi nag. Te ndam bi nag dafa ñëw ci waxtu wi nga xam ne dafa nekk ci diggante Kazu Rajab bi ak appel bi. Nee na ab jàngat la. Mi ngi ta jaajëfal suñu gaynde, nee na ku nekk na tàcc suñu gaynde yi. Standing ovation. Ndax dañu ko mérité. Lu waaye def tey dagat na si suñu gaynde yi. Sud Quotidien ne pluie de récompense. Neexal yaa ngi bawoo fu nekk si suñu gaynde di ñëw. Mi ngi ni victoire bi suñu ñaareelu étoile bi, président Bassirou Diomaye Faye nee na fi mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla, drapeau national bii ngeen xam ne yéen a ko yëkkati ca Maroc, hymne national bi ñu bàkk ko sa Maroc, ngeen andil ma sama ñaareelu étoile bii nga xam ne maa ne leen andil leen ma ñaareel, ñaareel laa bëgg.
Ah, wax fa dëgg, lu ma leen defal xeeb naa ko nag.
Jigul de, waaye jig na ko moom.
Président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Ah waaw, andi nañ, mi ngi nii, andi nañ ko ñaareel bi mu bëgg. Ñaareelu étoile la laaj, jox nañ ko ko. Moo taxit def na mu daan def.
Te neexal yi jeexul.
Pareegul.
Pareegul de. Sponsor yaa ngi rang.
Ku nekk tam day neexal.
Waaw, sponsor yooyu
dañuy ñëw.
Xale yi nag dal nañ ci.
Waaw.
Dañ ah dal.
Waa déedéet, sponsor yi nag bu ñu fàtte waa douzième gaynde ak ñoom seen.
gañe moo neex.
Bu leen fàtte de.
Douzième gaynde nañu leen neexal.
Non, dina ko compal ci
Yéen sponsor yi foofu ngeen war a dem.
Presse bi nañu leen neexal.
Waaw.
Presse bi tam war nañ leen neexal parce que dañu joué seen rôle ñoom it.
Waaw, oui, ah oui.
Soxna Fall nee na dañ leen provoqué provoqué ba am si koo xam ne moom kurusam la ko xaañ.
Waaw.
Nee na fi ñu toog muy fëgg table Mu nekk bés boo ko tëggaat, nee na kurusam gi mu doon weddee pour ñaan, nee na noonu moom day ñaan pour suñu gaynde yi.
Fa rek.
Nee na xam mu jéggi kurus gi la gàtt
Kurus gi la ko
Comme xeexu fa rek soxna, loxo bi daa gaaw de.
En relief mais ngi nii, les lions donc portés en triomphe, Dakar en liesse. Nee na démb Dakaru Njaay foofa sànni mbàtt mu tàkk. Ñii bàyyi seen liggéey, ñii bàyyi seen i activité, dagg paas.
Ah, Touba.
Touba Sien bi démb ak direct kooku mu ne man Touba Sien la.
Ñi jóge Thiès fanaan si.
Touba, ma ne ko Touba Sien am nañ bu bees. Nee na Touba Sien la, fa laa jóge ñëw fii. Ma ne ko très bien. Am na ay Rufisquicien yu fi ñëw, am na ay Malikacien, am na ay Yëmbal waa, am na ay yëmbal sien.
Ay Kër Massar.
Ay Ay Malikuwaay.
ñoom ñëpp ñëw nañu. Démb fii ngir teeru sunu gaynde yi.
Wallaahi.
Ñoom ñëpp li leen ko jaral du lenn dul suñu ñaareel.
Ñu bëri amaana ndékkiwuñu, añu ñu teree.
Fanaan nañu kay.
Suba gi ba guddi gi.
Fanaan kay moom.
Ñoom ñoo jëli gaynde yi fee. Gis nga boo rombee péage bi da ay dàll la, patti dàll yaa ngi fi. Ay lu nekk ma nga sa péage ba.
lépp Ndeysaan.
Ñoo jëli gaynde yi si suba gi, yóbbu leen fee nga xam ne moom moo di jox ko président Bassirou Diomaye Faye, toog ak ñoom ba ci guddi gi, teral leen. Mi ngi ni en relief yéen kaay ne lii la ñu dund ci sunu gaynde yi. Nee nañ démb nag le peuple quotidien nee nañ ndam peuple bi la, moo tax amul coloration politique, joxante loxo, woote jàmm. Ñoom ñëpp dañu wuy ji, muy opposition comme pouvoir.
Ah, il a lancé un message fort hein.
Dem nañ wuy ji woote kii nga xam ne moom mooy président Diomaye.
Décryptage. Diomaye.
Dana ñëw leen.
Waaw.
Ñu ànd sargal suñu gaynde yi.
Dëgg la.
Amul coloration politique.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ñëpp wuy si nañ ko.
Waaw. Mais sargal tam artistes, les grands artistes.
Mi ngi nii. Ñëw nañ, Youssou Ndour a nga fa woon.
Ñoom Baaba Maal.
Ñoom Baaba Maal.
Ismaël Ndaanaan yëpp démb.
Ismaël Lo. Démb Sénégal nee naa la ñëpp ñoo daje.
Sénégal yëpp benn la way.
Wuy ji woote ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye, àndaa moom sant suñu gaynde yii, ndax lii la.
Way.
Woote rek. Mi ngi nii le foot, ciment de la nation, réconcilie le pouvoir et opposition. Mi ngi nii des Sénégalais dañ privés de billets, Macky Sall leur offre un écran géant pour regarder la finale. Mi ngi nii comme moom moo nekk sa Maroc, war na ko mën a def ngir may suñu gaynde ñu mën koo seetaan, les Sénégalais. Lu am solo la. Réew mi quotidien daal dina ci dikk. Mi ngi tey man si journal di ngeen kontaan ba bu si nekk ngeen defal ma ñaar. Walf Quotidien nee na carton plein la Diomaye def.
Ñaar lañ la defal.
Quotidien yi ku si nekk bu si nekk ñaar lañ dugalandoo. Da ngeen kontaan yéen it, yéen xanaa da ngeen jot seen wàll ci récompense yi wala aide à la presse bi daa génn ah.
Ba boobu ngay génnul.
Aide à la presse bi génnul.
Ah, ñu ngi ci loi de finance rectificative.
Walf Quotidien.
Loi de finance bu 2026 di.
Mi ngi nii de, Walf Quotidien nee na Diomaye carton plein la def. 75 millions enveloppe en état de grossesse, 1500 mètres carrés sa Petite Côte ba, 50 millions ci fédération bi, 1000 mètres carrés si ñoom, 20 millions ci membre yi nga xam ne mooy délégation bi. Suñu gayndey wax fa dëgg neex Yàlla, mbégte bi tax na opposition, pouvoir, ñëpp daje, ku si nekk joxante loxo ngir nag ànd sargal suñu gayndey. L'informé nee na tsunami la ñu gis démb, mbedd Ndakaaru Njaay fees dell, des millions de Sénégalais dans la rue, plus de 8 heures de trance donc de joie et d'émotion, 8 waxtu wala lu ko ëpp ñu nekk ci mbedd mi. Lii rek moo tax l'Observateur di jaajëfal askan wi. Nee na leen au pays.
Mon beau peuple.
Notre beau peuple.
Notre beau peuple, oui.
Nee nañ lii kenn dootu ko fàtte. Sunu ndam bii ñu siy jaajëfal Sadio Mané ba nga xam ne ñëpp en tout cas bu ñu gisee Sadio Mané gàddu coupe bi ñu mbég kontaan ca. Le Quotidien nee na parade bi woon démb, récompense sunu gaynde yi, lii daanaka masta am, masta am. L'évidence yéen a kaay ne la République déroule le tapis rouge donc à ses lions. Tàllal nañu tapis rouge ne leen def leen lu leen neex, yéenay chef, yéenay chef, def leen lu leen neex, loo leen amul ci yéen la fi ñu toll nii. Source a ne pas de limite, teraangay moom bu mu am limite, ku mën na def, ku mën a neexal suñu gaynde nañu leen neexal. Pas de limite pour Diomaye, Diomaye amul limite. Direct News ne nag bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy.
Waaw.
Nañu jaajëfal Pape Thiaw mii.
Dëgg la, ndeysaan.
Andil ñu CHAN, ñu ne déetowaat mu andil ñu ñaareelu étoile.
Dëgg la de.
Kon nag bu ñu fàtte héros la moom it, ndax ndam li joué na ci partition. Laas yéene kaay ngi nii. Diomaye joué na moom it li nga xam ne moom mooy partition. Diomaye gon gâte les lions.
Waaw.
Maanaam bége time la woote, Moom président Diomaye nee na mbégte national la woote. Moom président Diomaye génn na enveloppe bi tasaare ci ñi nga xam ne mooy suñu gaynde yi. Opposition, pouvoir sax ñoo fa daje woon, ku ci mel ni Amadou Ba.
Même PDS ñu ngi fa woon ah.
Ña nga fa woon.
Dirigé par Alioune Diop.
Ah waaw.
Gallo Tall moo ma koy
Léegi nag ma bay am na loola échappé.
Moo di?
Waaw.
Assemblée nationale. Les hostilités politiques vont commencer bientôt.
Waaw, lu xew?
Dafa am lu fay xew.
Romb nga ko en pointillé, romb nga ko sànq.
Romb naa ko.
Xoolal fële.
L'Assemblée nationale convoqué.
Dossier wu Farba bi.
Dossier téléphone bi maa ngi ciy ñëw parce que mi ngi ci L'Obs. Temps bi sax bariwul. Peut-être mi ngi nii, deuxième étoile bi boole na ñëpp, opposition comme pouvoir. Démb yi gis nañ Youssou Ndour joxante loxo ak kii nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Faye. Ngir lépp di wane ne kon neexul ba neex, waaye ñun la. Le temps mooy yéenekaay nag bàkk na CAF, malheureusement nekku fi, CAF ak FIFA. Ndax nee na lii tàmm nañ ko ci ñoom. Mu ngi nii, nee na carton rouge CAF ak FIFA. Ñii nag dañuy dox ci bëgg-bëgg waa Maroc, ndax lii tàmm nañ ko ci moom. Fouzi mii Maroc agressé woon ban lekk juillet 2025, ñoo doon vilipender ñetti arbitre jigéen ña. Novembre ñoo doon critiquer, ñoom marocain ñoo doon critiquer arbitrage ba. Fin 2025, tension bi am ci biir CAF ñoom la woon. Abdou Aziz Tall ne moom ancien ministre la, nee na président CAF ak FIFA li ñu bëgg moo di yàq suñu ndam li, suñu bëggee national bi, waaye xel xalaat mënuñu ko. Mënuñu ko. Bee boo ñu seeti leneen.
8 heures jot na ma.
8 heures jot na. Tribune yéene kaay daal di ñëw ci ñaari téléphones yi. Gis ngeen ni ngi garde pénitentiaire ba nga xam ne jotoon nañu ko doon woolu, mujj nañu ko yóbbu kaso. Ci ñaari téléphones yi bu Farba Ngom. Wooteeb Seydina Limamou Laye 146e édition bi, démb la ñu ko ndar kepp. Xalif bi nee na appelu ren bi dafa exceptionnel. Woote la def ci jàmm, woote solidarité, woote jàppal ma jàpp national, ndax nee na jàppal ma jàpp national googee dafa xaw a manqué. Solidarité bu neutre, bio, bu raxul dara. Lii la xalif bi woote. Sunu appel bi démb la ñu ko ndar képp, muy 146eelu édition bi. Démb nag def nañ nañu daan def, ñoom laayeen bi sol yére yu weex, woote jàmm, wuy ji woote bi 146e, joxante dig daje si 147e bi, incha Allah.
Incha Allah.
Ayca, 75 millions.